بدر الكمال
علينا من ذي الجلال، فسهرنا بالجمال جل ذي الجلال. رسول الله مولانا وقدوتنا ومرشدنا، فما هزا بهادينا إلى صراط. إسراء همتنا عن الشقاء روينا، أمين الله عمدتنا وملجانا. وفي رجب تفضله بنيل القرب مولاه، ومن مكة أسراه إلى الأقصى. مولاه تدلى في الإسراء تعالى، وفي المعراج تجلى بنور القوت. أوحاه برحمته
Ku soppi Yonent bi defal ni waay.
وآياته وأطلعه بقدرته وأوتيه العلوم والعرفان كياقوت أو من مرجان، بها فاق في كل حين من الأجيال. رسول الله ذو همة له عزم وذو عزة، وسيف الله ذو مرة سدد الحازم. حياته خير لأمته فجدير علينا الحمد والشكر كذا موته. مرضات مولاه تقدمه وسقاه بكأسات الواسل آتاه بأنوار
Tant bi ne leen
آيات ولا تحصاها وخيرات وهبات ومنات بها دينا وبركات.
طلع البدر الكمال علينا من الجلال، فزينا بالجمال جل بارئ.
العلي ذي الإحسان وذي الحنان
طلع البدر الكمال علينا من ذي الجلال، علينا من الجمال جل بارز الجلال.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli war rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci wax tabaraka waaw imaamul.
Rasulullahi mawlana wa qudwatuna wa mursiduna famaahi zanbi haadina ila siraati mawlana. Mu ni yonent boobu kooku mooy suñu kilifa, ndax moom la Yàlla yónni ci ñun. Roy loo ñu ko nag, mooy suñu royuwaay te moo ñuy gindi itam. Yonent boobu mooy ki nga xam ne mooy far bàkkaar ci ñun, gindi ñu, teg ñu ci siraatul mustaqim. Wa huudu ila tayyib min al qawli wa huudu ila siraatil hamid. Yàlla ne gindiku leen ngeen topp ci yonent boobu. Yonent bi mooy kan? Mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla jox mission mu war ñoo teg ci siraatul mustaqim. Kon yoon wu teewi mooy siraatul mustaqim, yoonu sant gi itam mooy siraatul mustaqim. Lahu nuurun taraqaahu ila qadrati mawlaahu fa faaza wa xaaza ridaahu fi dunyaahu wa uxraahu. Mooy ki nga xam ni Yàlla daf ko jox leer goo xamante ni ci la yéege te xadarab suñu borom. Foofu la yonent bi texee, làmboo fa lépp loo xamante ni ngërmaande Yàlla la, boo xam ne tex ak àdduna la ak tex ak àllaaxira. Wa fil isra'i himmatuna ani siqaati rawayna aminullahi umdatuna wa man jaana
Seen teraanga ngi nii.
Mu ni nekk na ci riñaan gi itte yu rëy yoo xam ni wette nañ ko ci siqaat yi, lépp luy njariñ nettali nañ ñu ko foofu nag lañu naane, lañu rawal ca di suñu muccuwaay. Kon yonent bi moom mooy suñu muccuwaay, ndax moom la Yàlla wóolu, mooy suñu làquwaay itam. Ëllëg bu ñu dekkee kan fa yaakaar mu jàll ñu mooy Seydina Muhammad. Wa fi rajabin tafaddalahu bi naylil xurbi mawlaahu wa min makkata ashraahu illa al aqsha taharra. Mu ne ci weeru rajab Yàlla jox na ci ngëneel lu rëy yonent bi, bokk na ca jigéenñal gi mu ko jigéenñal jëmmam ci. Yonent bi reñaan gi mi ngi bàyyi koo Màkk jëm Baytul Maqdis. Foofu la ko Yàlla yoore jox ko jëmmam ji. Dana mawlaahu tadalla wa fil isra'i ta'alla wa fil mihraji tajalla. Mu ne keroog ba nga xamante ni Yàlla riñaan na yonent bi, xam ni mi ngi ànd ak burax fawqa daabatin ma al amini wa ilal amini. Mu ni war na ca kaw daaba ja kan la? Al amin, ku ñu wóolu ko, ma al amin mu ànd ak Jibril, wa ilal amin mu jëm ci jëmmi suñu borom. Waaw, mu ne foofu nag Yàlla defal na fa yonent bi jige goom ko jige, yor na ko jëmmam ji ba nga xamante ni comme ni ko Alxuraan wax rek, xaaba xaw seyni fa àddina. Foofu nag werante yi bari na fa lool, ñii ni ci yewwute la ko riñaan gi dikke, ñii ni ci nelaw, waaye yonent bi yàq zatan la riñaan. Waaw, yàq zatan la Rasulullaay riñaan. Foofu nag fa awhaahu bi rahmatihi wa araahu bi ayatihi wa atlaahu bi qudratihi wa utiyahu bi xikmatihi. Yàlla waxuyu na fa yonent bi ci yërmandeem ci, wan ko fa lépp luy kawteef, wan ko fa lépp loo xamante ni kàttanam la moom sunu borom jox ko
Waaye sëñ Maxtaar, waaye sëñ Babacar.
Lahul ulumu wal irfaanu ka yaquutin aw min marjan biha faq fi kulli hin min al adyaani wal axraan. Yàlla jox na ko fa mboolem xeeti kaasi xam-xam, jox na ko fa itam mboolem kaasi xam Yàlla yi. Woowu nga xam ne dafa taaru ba mel ni wursu yaqut ak marjaan. Mu ni foofu la yonent bi kawee ci mboolem maas yi ak seet yi ak mboolem àdduna yi. Rasulullahi zu himmatin lahu azmun wa zu izzatin wa sayfullahi zu mirratin sadidul xasmi zu iffatin. Mu ne yonent boobu nag ku am itte la moom yonent bi, ku amul dogu la, waaye ku tedd la moom yonent bi. Mu ni ak da boo koy tàgg daal da nga naan wa sayfullahi zu mirratin, mooy jaasi Yàlla ji nga xam ne ju bari kàttan la, waaye sadidul xasmi, mu ne rasulullahi ku tar ak dogu la, lépp lu mu décidé dara du tax mu wàññeeku.
Ndax lu mu def rek Yàlla ko digal. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Musul wax ci bànneexu bakkanam wala mu jëf, lépp lu mu jëf baa mu wax rek Yàlla ko. Mu ni ku fegu la itam, musul màgg di rëccu lu mu def ci ndaw. Foo ko mës a fekk fu nekk rek ca mat gu nekk mat sëkk la nekk. Moo tax avant Yàlla di ko yónni, Yàlla da ko préparé boppam, rabbakal xaq ahsana tarbiya.
Mooy Seyd Limaamu di woo Yonent bi day
Yàlla da ko yaral boppam ba pare rafetal yar bi mu ko yar. Lam daan wax lu bari, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mu ne sama borom moo ma yar ca dafa rafetal yar bi mu ma yar. Góor gi ni ko rabbakal xaq ahsana tarbiya, Yàlla mi la yar moo rafetal yar bi mu la yar. Yàlla def ci moom ak nite. Jamono boobu penc mi gars yi nekk ci carte, werante, sabotente, arab nekk ci ay yëkkatente tur ak i daraja ak askan. Mu xool xam ne xaal bii askanam nekk du xaal boo xam ne mooy développé dëkk ba réew. Maa la gën a rafet mbubb, maa la dàq kër, maa la dàq jabar, maa la ëpp xaalis, maa la gën a siiw giir, li ma yor ci gileem yoroo ko. Mu xam ni lii du objectif bi tax Yàlla bind doomu aadama. Mu commencé wéet moom di def tafakkur, doomu aadama lan mooy valeur. Li ko ci fi ko Yàlla jëkk orienté, ndekete première valeur doomu aadama mooy wéetal sa borom, di fikru ci màggu Yàlla. Mu nekk ci gaaw xel di wéetal Yàlla, di xalaat ci bind nit, montel ko xel, defal ko bët, yattal koy nopp, defal ko dégg, xàmmeel ko lu neex ak li naqari, xàmmeel ko lu metti ak lu neex, xàmmeel ko sedd ak tàngaay. Ki def ci moom yëg-yëg boobu ba mu war koo ràññee, mu ni ci bind kii kat kooku rek moo yooyu wéetal. Xaal bi jëmalewul kër dëkk, jëmalewul kër réew. Mu commencé wéetal Yàlla, di fikru ci borom, di xalaat ci bind asamaan, bind suuf, bind géej, bind jéeri, tëbb géej ba tey géej gi mos ngisagul. Mu déclenché jant, sarse ko lumière ba tey kenn mësul gis fu batterie bi wàcc. Mu déclenché weer bi, touché ko lumière, kenn mësul gis mooy fu batterie wàcc. Buur bi ko tëbb jox ko kattan muy dox, wa saxara samsa wal xamar kullun yajri li ajalin musamman. Mu xam ne nag buur bi def lii, kooku rek moo yooyu ñu wéetal, kookoo jar a jox doole, kookoo am kattan, kookoo yeyoo jaamu, kookoo yaroo tor, moo yeyoo toroxlu, moo yore jël guddi ak bëccëg yépp jox ko. Yonent bi commencé wéet nag di fikru ci borom ba keroog bi ko Yàlla di yónni, di ko jox mission bi mu ko jox. Mu doon ku fegu, musul nekk ci ay caaxaan. Exemple rek la mos a doon, ba ci ñi ko gëmul sax xam na ni moo leen gën. Avant islam di ñëw, ñëpp xam nañ ni ku wóor ku nekk Rasulullah la gënoon. Kenn mësu koo gis muy saboote kenn, wala muy yàq deru kenn, wala muy suufeel kenn. Foo mu mës a nekk ci àll bu mën a doon, ak nit la ko wane. Moo tax bi dëgg ñëwee ci moom, ñëpp xam ni kii rek moo ko yeyoo, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi xayaatihi xayrun li ummatihi fa jadirun alayna alhamd wa shukr, kazaka mawtuhu xayrun. Dund yonent bi yiw la ci ñun, waaye itam génn àddunam yiw la ci ñun. Kon war na ñun ñu sant Yàlla, waaye war na itam ñu sant Seydina Rasul. Nekk itam génn àdduna ak yonent bi, ñun ñu fekkewul woon moom jamonoom ci zahir, jariñu nañ ci yonent bi. Wa aqarina minhum lama yalqahu bihi. Loolu nag Yàlla ko def, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla moo nakkil yonent bi, moo tax ñi nga xamante ni fekke nañ ko, jariñu nañ ci moom ba àddunay tukki. Bis bu nekk gars yi dañuy jënd jariñu ci Rasul. Kon dundam yiw la, faatoom yiw la. Lahu mardaatu mawlaahu tafaddalahu wa shaqaahu bi ka'sil wasli ataahu bi anwaarin wa hada. Loolu nag Yàlla moo gërëm yonent bi, moo ko gërëmal boppam, moo ko nandalal boppam, jox ko kaasu yegg, tuuse ko leer yoo xamante ni ëpp na àdduna. Boo gisee may wax lu bari ñu yonent bi xajul ci àdduna, àdduna moo xaj ci biir jëm yonent te loolu aarifina yi naan ci Yàlla yëpp xam nañ ne xajul ci àdduna. Kon wa fi isra'i ayatun ma la tuxsa wa xayratun. Rañaan gi Yàlla jox na ko fi kawteef yu rëy yoo xam ne mënee su ko lim, mënee su ko takk. Wa hibatun wa minnatun li haadina wa barakatun. Yàlla jox na ko fa ay may yu rëy ci ay xéewal yu ànd ak barke. Waaye yonent bi itam njukkal na boromam, ndax gindi na ci jaami Yàlla yi ba kenn ku ci nekk la cay sa cër, himma ba nga def ci sa borom rek la yonent bi jox. Kon buur bu tedd may nañu yonent bu tedd, Boo xamante ni tey ña ko fekk jariñu nañ ci moom, ñi nga xam ni fekk wuñu ko ba tey ñu ngi jariñu ci moom. Kon yonent boobu la ñu Yàlla jox. Reñaan gi nag, wa bayna nawmi wal yaqzan aataahul izn wal aman. Ci diggante nelaw ci la ko Yàlla yee, boole ko Jibril mu war koo recevoir ci salon d'honneur am moom yonent bi. Yàlla kenn umpalewul ni bu ko neexoon mu fekk yonent bi ci lalam, jox ko fa la mu ko war a jox, waaye kawe gi yonent bi gën a kawe ñëpp moo tax mu wan ko ni ko fa gën a kawe fa man, foofa laa lay joxe la ma lay jox. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Kon jox na ko Lu kawe mooy reñaane na ko, jox ko loo xam ni mosu koo jox kenn ca du ko jox kenn.
Sama sëriñ papa.
Wa faaqal xalqa fil isra'i manzilatan bila mira wa xaasal fadla wa dira lahul miqbaasu anaara. Yonent bi kawe na ci mboolem bindaa fo ni ca riñaan, ndax Yàlla jox na ko fa wàccuwaay yoo xam ni mosu koo jox kenn ci àndut ak benn sikk sàkka ni Yàlla lamp na ko fa ci ngëneel, jox ko fa kaasub xam Yàlla ak kaasub yegg boo xamante ni am na fa lahul miqbaasu anaara, nekkuwaay boo xamante ni yonent bi nekkal na ko jiitu ñëpp, nekkal fa bindaa ko yëpp. Kenn ku ci nekk boo jaaree fi la Rasulullah tànnal, doo fakkasalu àdduna, doo fakkasalu àllaaxira. Kon aataana mawlaahu wa hadaana bi hudaahu wa sa'alna bi manhaahu wa habbaana bi jadwaahu. Yàlla jox na fa yonent bi leer goo xamante ni ci lay gindee jaam yi, jox ko loo xamante ni ci biir leer googu luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu ko. Kon kii nag rasulullahi yasfiina min al amraadi yaqina asaballahi mawlana bi kësil wasli yashqina. Yonent bi moo ñuy saafaral jàngoro yi, feebaru yaram yi ak yu xol yi. Bi ci yées nag mooy feebaru xol, xol bu yàqu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ki ñu ci mën a nettoyal fajal na ko mooy yonent bi.
يا طبيب
Moo ñuy saafaraal itam feebaru xol yi ak yu xel yi. Nit bu xalaatam ñaawee na bari lu muy julli ci yonent bi. Mu ne mooy ki nga xam ne tamit moo ñuy fegal mbugalum sawar, mooy ki nga xam ne moo ñuy nandal kaasu àgg ci Yàlla ak kaasu naan ci maay.
سخاني.
Mu ni rasulullahi junnatuna min allada wa hujjatuna addan fi lxasriyatina wa yawina wa yunjina. Mu ni yonent boobu nag
قدر محمد.
Boo bëggee gis protection bi gën a gaaw ci yoonu sawar, mu ni kooku mooy Rasul.
Cey.
Bari rek muy julli ci moom yonent koo xam ne Yàlla nee na boo jullee ci moom benn, mu julli ci yow 10, boo jullee ci moom 10, mu julli ci yow 100, boo jullee ci moom 100, sa yaram aramal sawar.
Cey Rasulullah.
Kon docteur yi, docteur yi mooy yonent bi. Moo tax góor gi ni ko yaa tabibal atibba.
Moom góor gi da koo xamoon.
Yëpp asmi saq mi wa daay feebar yi bu la mën a jaaxal bu nekk rek Rasulullah.
أشكو إلى
Jamono boo gisee may jàmbat benn tawat bu nekk ci man rek, yaakaaruma fenn fu mu saafara ku dul ci yow.
Ay waay.
مصطفى يا مصطفى.
Yow mi nga xam ne yow rek la Yàlla tànn, yaa Mustafa, yow mi nga xam ne yow rek la Yàlla tànn.
كن معينا يا مقفى.
Saa su nekk di ma dimbalee yonent.
أنت طبيبي وتشفي مام كل داء يا معافي.
Feebar bu mën a doon bu la jaaxal, cancer ak lu dul cancer, diabète ak lu dul diabète, ki ci gën a gaaw man ci ñëpp mooy Rasul.
صلوا عليه إخوتي وهو عين الرحمة.
Wax nag kooku mooy jëmmi yërmande Yàlla ci kaw suuf.
وابتغوا بالوسيلة.
Mu ne nag sàkkul ku la jokkale ci pays boobu.
إليه وبالوصلة.
Nee na pays boobu bul ñu bëri la jëm ci yonent bi, wutal ko la fa jottali.
يا بدرة الليل الكمال.
Yow yaay weer wu mat.
يا قدوة كل رجال.
Bépp góor bu ñuy roy bañ ne baax na, roy waaye mooy yonent.
يا خب مولانا الجليل.
Kii mooy ki nga xam ne jëkkantiwul fenn, demul fenn, Yàllaa ko bëggal boppam, taxal ko boppam ci boppam.
أجب لي يا مذل.
Micro c'est imam.
أنت حبيبي وخلي.
Ma kenn ku dul yonent.
Micro c'est imam.
وبخيراتك هب لي.
Sottil ma ko nga sottil ma ko yow yonent.
أنت رجائي في في شغلي.
Yëgal ni amul benn soxla boo xam ne am naa ko di ca yaakaar kenn ku ci yonent bi. Fa inna salaata alayka kafaani az-zuhra wal yëgal ni trésor alal Yàlla teg na ko sama loxo fi ma koy jaar mooy.
إمام في كل قرن من يجددنا إمام.
Xarnu bu nekk am na koo xam ne jaddit la boo xam ne mooy toog ci siisu yonent Yàlla.
بهذا الدين، بهذا الدين.
Mooy xarnu bu nekk am na koo xam ne mooy toog ci siisu yonent Yàlla Muhammad.
واخلفني أجدد في هذا القرن بالعرفان وكن رضيا
Siisu xilaafa
في خلافتكم فإنني سأحسن برعايتها مع الأخلاص والأكرم أيضا الكرسي خلافتكم وأمضي أعلاها وأكملها وأوفاها وأوفرها وأكبرها وأعظمها.
Tekkal siis bi. Ànd ak sellal. Suñu xilaafa bii nag. Yàlla ko def muy doon.
ألبسني بتاج القطب محبوبا وموخورا ومستقيما وفي الأوقات أحياء ومقتدرا ومهما رأيتني أشكو غواية من تعدني فعونك عونك واحفظني.
Fu mu jëm jëm barab te moom it yàgg na fi, waaye sant Yàlla ndax lii ma yor nii sunu waa ju baax ji Sëriñ Mor Diaw, macha Allah, di tàggat yonent sóora di tàggat yonent, ñu ànd ànd bu rafet doon ay xarit ndax Yàllaa ñu boole yonent bi mu jox ko cër. Mansour wax nee na kontaan Mor Diaw nee na kontaan na lool. Waaye yéen a bokk di dawal camion, bokk di yor micro di tàgg yonent bi, bokk lépp. Mor, Yàlla na Yàlla fay la ñëw te joxal ma Mansour, doxal ma ko. Waaw, wàllu askan wi, Babacar Ndiaye moom ñu doon tudd, yal na la Yàlla wallu, wallu askan wi, yàlla na leen Yàlla wallu. Yaa ngi naan luy tib ak bâche. Man nag teel na maa avertir man mii ne ma sargal mag Omar nag dégg naa le 4. Ah kon rendez-vous le 4 fii lañ koy defewaat le 4 décembre incha Allah, sargal borom Thiénaba quatrième édition. Waaye teel na maa avertir ni ma lu ma am ci matériel bu ko loué. Babacar, yàlla na la Yàlla fay.
Ñii ay
ànd ak di Diouf di liggéey liggéey bu am solo. Thiénaba rek ñor leen. Li ngeen yéene seen xol, yéene ko commune bi, yéene ko askan bi, yàlla na leen ko Yàlla defal. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am jox ko Mansour Babacar a joxe loolu. Ki de soxna Ayda Gueye la, Ayda Gueye rakku Mouhamed ah ñing Ayda Gueye, soxna Ayda Gueye nee na yow ak Mouhamed moom samedi dimanche bis doxu ci. Tey bu amoon mooy def lépp ndax Mouhamed mi xam na fi mu toll ci, waaye xam nga foo toll ci moom. Am bii ma yor Serigne Madické Niang, invité d'honneur bu Kër Ndiaga sax. Waaw, ñun nag ku nu wax sa ginnaaw ay doxul Kër Ndiaga la ñu am, gannaaw Thiénaba Kër Ndiaga la ñu am. Ku am bàyyi am nga yaay. Buñ tuddee Kër Ndiaga rek dañuy bëgg a naaw. Kon fa tabarakallah, bu fekkee da nga Mansour dafa jël cër bi jox la, juumul. Te man le 4 décembre dama jël cër jox Alaaji ña te yëgoowul. Man ba ma jël Kër Ndiaga laa xam ni Mamadou Mansour jox na la cër, waaye xamul mi firi mooy lépp lu ñànge am wala lu ñi ngeen am ñànge ko moom, waaye lu ñànge moom jekkee na ko moom. Lii la Yàlla def. Kon Serigne Madické ànd ak une forte délégation. Serigne Bamba ngi nii, fa tabarakallah, mi ngi nii di seen mag di seen lépp. Fa tabarakallah, bu ma ci yemoon doy na sëkk, su ma yemoon ci loolu doy na sëkk. Serigne Madické yow it fa tabarakallah bokk ci délégation, waaye Serigne Bamba ñang bu bàyyi Madické, taawu Serigne Madické, waa taawu Serigne Bamba, taawu Serigne Bamba moo ko jur, muy sunu xarit moom di sunu soppe, ñuy daje ca xadra ba ca Thiès. Nee na ki jiite délégation bi nag mooy Baye Mbaye Soxna Ñeng. Dama doon jël siège bi di def nii pour bañ a tëb, waaye xam na ni kii moom fu mu toog Baye Bakary fa toog, fu mu toog Baye Ousseynou fa toog, fu mu toog Baye Isaaxa fa toog, fu mu toog Baye Asana fa toog, ba ca yaarama ak ñi la ko bokkal xam naa leen. Nee na Serigne Omar Tall Ñeng mu bàyyi Serigne Ousseynou Ñeng sang ba, yal na Yàlla yokk leeram, moom it ci délégation bi la bokk. Aca ak kan?
Oustaz Khalifa Cissé, ku ne xam na ni oustaz moo ñëwal oustaz, loolu moom kenn du ko firi. Ah, Abdou Yaba, macha Allah, Diouf di xaritu ma dikke ñeng benn bakkan, bàyyi na lépp, bàyyi occupation yi, ñëw ni ko foofu toog fa. Yàlla na la Yàlla sagal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk fi Famara ci délégation bi la bokk, fekk ma fi man tamit di wax ni Alaaji ñen mii ci parrain yi nga ci parrain le 4 décembre yi ci la bokk. Kon waa Kër Ndiaga dañuy dellusiwaat. Ah, Kër Ndiaga mu ne am nañ problème. Kon Sora ma dikka nee na sëy bu sañoon doo laal sa poche, waaye mottale ko ñaan. Yàlla na Yàlla fay yiw barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alaaji Adama, kon yow lay jox kaddu gi. Su ko defee nga ku ne xam na ni defe naa fii mu toog Serigne Abdou Wahab Seck moom mooy parrain bi. Tabarakallah, loolu lu ci sori ndax xam nañ sa diggante ak Serigne Abdou Wahab, kon dañ lay jox kaddu gi.
Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu bu Thiénaba, Serigne Hassan Seck, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla na Yàlla wéral ko, Yàlla gën a guddal fanam. Nuyu waa kër Maam Amari Ndak yëpp, di jagleel nuyoo di jagleel nuyoo Imaamul Mahdi ci jotaay bu am solo bi lool. Yàlla nañ ko teewe déwén, wax leen amin. Waa kër Baye Bakary, ziar nañ leen bu baax a baax. Yéen seen wàccuwaay ci Thiénaba, ndaw ñi sax réereetuñ ko ci démb ak tey. Sëriñ Madické bu Sëriñ Jibrilu ak Mouhamadul Mansour mi ñu jagleel bés bi ak Sëriñ Daam, Sëñ Ibrahima, mbooloo mi ñu àndal, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Góora bu Baay Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi lay ziar, mooy dugg si noonu. Waaw, ziar nañ baax a baax. Rek Mori Mamadul Mansour, lii am solo, yal na Yàlla yàggal ko, taxawaay yi rafet na. Xanaa dañuy joxe yóbbante yi jaar ci sunuy loxo. Soxna yi ñëpp nuyu nañ leen, ñi ñu jagleel bés yi. Man ñaare su ma toogee ci tànt di lim, damay lim ba pare, surtout bu may def conférence. Su ma demee ba toogaat ci réseau bi di seetaan, ci laay xame ni ndekete diw mii ci invité d'honneur yi la woon, te ba may nuyoo nuyuwuma ko, ba may tudd nit ñi tudduma ko. Moo tax léegi dama naan ñi tudde bis yi ñëpp nuyu naa leen, ci góor ñi ak jigéen ñi, du noonu. Sànq laa naan Mansour.
Mooy bu Seydou Limamou di way.
Imaam, gars yi dañuy faralaate tant yi yooyu ci xew, dañu ñoom pap da ngeen di faralaate. Gis nga délégation yi bi ñuy dugg laa koy seetlu benn par benn. Bu Mor Jaw di dugg, ku sopp Yonent bi def leen nii, Mor Jaw dugg daal di toog, ñoo xam ne kooku zikarkat la. Ñu jekki-jekki waa kër Baye Bakary ña ngi ñëw, mu ni maam Bakary, maam Bamba, nangam nangam, ñu ñëw toog. Imaam sax bi ñuy dugg dañuy jàppee ñoo ngi sama bi imaam ñëw toog. Soxna Kooje ngi ni bàyyi laay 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 laay, waaye bii kee di ñëw, soxna Awa Fall, soxna Awa lañu ko tuddee moom maam guddal baax na, dégg nga. Man Mansour, kaay kaay, moo tax moom bi mu dugg see daanaka imaam waroon naa ñëw, wax naa toj tant bi. Ma ni ko gars yi dañuy faralaat, ñoom dañuy faralaat. Waaw, wax naa ko sëñ sama waa ji, sëñ Mansour, délégation bi, ma ni ko kaay, mu ñëw, man ko gis nga dara yi nga may Mansour, gis nga mbooloo mi nga indi bi ngay dugg, waaye gis nga soxna si daaneel na. Waaye macha Allah, tawfiq la. Soxna Ndey Ñanga, léegi lañ ma jox enveloppe am, man leen kii moom enveloppe am la ca ne maa ko waroon a def former délégation indi ko, waroon naa xam ni moom lañ tudde bis, ndax moom kenn la ci ma.
Waaw, ku ko xam, ku xam samay programme, xàmmee ko ci sama wet, xàmmee ko ci daayira bi. Moo tax macha Allah, yal na Yàlla gën koo taxawu, gën koo sàmm. Lii moom sharaf la, tedd nga la. Bés yi ñu la ciy tudde, santal Yàlla bu baax a baax. Waaw, kon Mansour, ñun ñëpp nga tudde bés bi. Mu yëkkati terangam jaarale ko ci Baye Dame, mu andi ko ci samay loxo pour ma joxe ko. Kàddu yam ca teg, bu dul woon waxtu guddi wi, kenn ku ne damay jël kàddu yam ca teg, teg ko ci, teg ko ci ba doyal. Dégg nga, tabaarakallah, moom moo la jox bii wala ma jox la. Mansour nee na déedéet, Mansour nee na jox la. Ah.
Xelam daa dem ca conférence am.
Ah waaw, maanaam Ahmed ak Mansour dañoo tolloo. Gan yi ñëw gis Ahmed di conférence, ñu gis Mansour rek di ko jox enveloppe. Ahmed dem naan kooku dañoo nuroo, waaye moomul conférence. Tabarkal loolu de ak déggoo la boobu soxna Ndeye.
Xam naa ne nii.
Bii Serigne Mouhamadul Mansour, sëñ Madické mii moo waroon a yëkkati kàddu yi, waaye mu déy ma ko léegi ni ma du ma fi waxaat benn kàddu. Li imaam wax doy na sëkk, gàmmu na, duy na xol yi leer, kon joxeel ñu rek enveloppe bi. Waaye ku gis Mouhamadul Mansour mais ni mu ñëwee, xam ni fonk na bés bi lool. Waaye ku xam turandoo wa borom daara ji, tabaarakallah, nii mu ñëwee du la jaaxal. Sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaaq, ku Yàlla baaxal. Man dama ko bëgg ndax alquran. Mosuma koo gis nag, xanaa ci télé rek laa koy gis.
Borom daara ji la ñu tuddee.
Damaa mos a dégg mu ni dafa am na ci kilifay Tuubaa yi ku ko doon binduloo kaamil. Nee na maa ngi ko seetaanee ci télé bu ñuy wax 2STV. Nee na mu ñëw, mu ni ko damaa bëgg nga bindal ma kaamil. Nee na mu dem commencé ñetti kaamil. Benn bi mu def ko mbind mu sew, bi ci des mu digg doomu, bi ci des bu dijj. Jël ñett yëpp yóbbul ko kilifa gi, ni ko ñett yi tànnal bu ma la ciy bindal kaamil. Nee na mu tànn benn, mu jël ko wan ko ginnaaw di dem pour bindali ko kaamil bi. Bi muy toll ci bunt bi, sëñ bi woo ko, mu ñëw, mu ne ko mbind mi nu mu yéemee, di nga ko yéemee ci sa jamono. Nee na ma dem defarlu sama néeg, lal si jaada yi, parfum ko, daal di toog commencé bind téere Yàlla bi. Nee na ma bind ko ba mu àgg, wut benn kees boo xam ne bi ma ci sëppee kaamil bi da cee yem net, ma jël ko dem jox ko, mu am ci mbégte loolu. Nee na mu bindaat beneen kaamil, kaamil bu rafet, ni kaamil bi damay dem wan ko Serigne Mansour Sy. Nee na bi mu demee Serigne Mansour fekk ko saal baa ngi fees, bari lool ay nit. Nee na mu jox ko téere bi. Sëñ Mansour ubbi kaamil bi, mbind mi rafet, macha Allah. Mu ni ko Karim, yaa Karim, Karim, Abdul Karim Makaarimal Axlaaq. Mu ni ko yaa def Karim nii, Karim mooy téere Yàlla. Mu ni ko Karim, yow Abdul Karim, sallaw Karim dina la teral. Karim mooy Yàlla. Ndeysaan, nga xoolal, xoolal Karim, yaa def Karim nii, Karim, sallaw Karim dina la teral. Wala li
Daara ji, borom daara ji, borom.
La sëñ Jibi dippee Mouhamadul Mansour mi, waaye nuru na ko ci xam-xam lool, jàng ba am xam-xam, macha Allah, yaru lool, bëgg juma, fonk tariqa bi. Njabootu sëñ Jibi ku leen xam-xam leen ci tariqa, macha Allah. Mu ànd ak délégation, ànd ak ay magam ak yéppam, yëkkati ay terangam, ñëw toog ba tabarakallah. Mouhamadul Mansour moo la jox bii. Xam naa su sëñ Madické jëloon kàddu gi dina gën a baax. Beneen bi ci des, sëriñ Abdul Wahab. Sëriñ Abdul Wahab xaritu sëriñ Mansour mii la. Dañuy déggante di gisante, bari na fu muy dem sëñ Mansour lay àndal. Bari na buy ñëw fii, Mansour mii day dem di dajeeg moom. Ñoom ñaar ñu séq lu ne.
Mansour am bisu teraanga jagleel ko ko, dara gën rëy loolu. Yàlla dogalit avant gàmmu gi di ñëw, sëñ Abdou Wahab woo na ma ay yoon di waxtaan ak man ci bés bi pour nu ñuy programmer ñi gàmmu gi. Mu gàmmu si bi mu delloo yaramam xaw a naqari. Tey lii macha Allah yàgg na hôpital lool kaw la, waaye am na féex bu baax. Looloo waral ma ko fii. Kon teraanga bu mu waroon a def mi ngi nii ci enveloppe bi, moo ko moo teraanga bi yëpp def ci biir enveloppe bi, ni naa ko ko joxeel, naa ko ko joxeel, mi ngi nii. Yal na Yàlla yàggal seeni diggante. Tabaarakalla. Bii nag mujj Baye Cheikhou Thiénaba moo ko yóbbante porte parole am ak taawam Serigne Ngagne Sarr ak Serigne Madiodia. Fii lañ toog, yéen ñëpp ngeen gis leen. Bi ñuy dem ñu yëkkati ko teg ci sama loxo, ñu naa leen ko jottali ci làmmiñu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane. Yal na Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam, yokk ay teraangam. Lii yëg la xalif général, xew-xew yi am ci dëkk bi muy yónnee ay délégation di jël ay enveloppe di ca def, dal na am xel. Koo xam ni boo demee di tàggu, di ko tàggu ji, ñaan ngay sàkku ci moom. Mu boole la sëñ Mansour di wax ñaan ak ñàkk. Léegi naa sëñ Mansour boo mosaan na toog bay tàggoo di dem, tàllal ko loxo yi ni ko, mu ni la loo bëgg, ñaan nga bëgg wala ñàkk? Waaw, léeg-léeg ku bari kersa ñaan, waaw, mu ñaanal la rek ngay tàggoo di tàggoo waat ma laan ñaangal rek. Ndeysaan, moo tax bàyyi Sëriñ Assane daal boole ñaan ak ñàkk. Li ma gën a neex ci ubbite Ibnul Muhayib bi ni mu ko def ren, woote ko ñëpp teew, jumaa ji fees del, tabaarakallah, ñuy jàng téere Maam Amari Ndak bi. Mu pare Sëriñ Taar mu bay taala xaar mu def waxtaan mu yéeme wu tegu ci xam-xam. Mu pare mu jël di soññee. La ma gën a neex ci soññe ba mu ni maa ngi leen di dénk zikkar, ngeen di zikkar tey jàng Ibnul Muhayyib. Mu ni mooy symbole dëkk bi. Loolu bokk na ci lim doon santaane. Dani sax Ibnul Muhayyib bi nay neex, di leen ko jàng nay neex. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Waaye mu mel ni tabaarakallah gaa yi dégg nañ ndigal la te ñoo ngi ci. Waaw, yal na Yàlla gën koo jëme kanam. Imaam, ñoo ngi lay jaajëfal ci taxawaay yu rafet yi. Li nga génne ci yonent bi ci leer, maanaam nit dem na gàmmu fanaan fa te jëlewu fa lu toll nii. Waxtaan woo xam ni bi nga commencé rek ci leer yonent bi nga commencé, bàyyi woo yonent bi ba bi ngay joxe micro bi. Waaw, lii doy dal na am xel. Da ngaa commencé rek sa muqaddima nga dugg ci leer yonent bi. Te mag ñëpp bi ñuy commencé tagg yonent bi ñëpp ci leer bi lañ jaar. Nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul asili wal injaali. Ñi ni aslul usuli wal injaali. Lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi intiqaalin fi kawni baada intiqaali. Boo demee ci Maam Maodo noonu la wax, leer ga la commencé di wax fi mu jaar, fi mu jaar. Wa qaatiun absaran yaa an biha sabaqa aljamiu min nadratin wal xubbi wal ruhmi fa qudratun minnatun. Waaw, yéen a ma ko gën a xam, Mamadou Mansour. Mag ñëpp ci leer yonent bi lañ jaar, lañ jaar. Imaam ñëw, Mansour woote gàmmuwaat, nga ñëw commencé ci leeru yonent bi.
Di duy gaa yi, di duy, di duy ba tabaarakallah. Nga jël nag àggale ko ci xaal bi ko àggale ci muy way yonent bi, te loolu mooy gàmmu. Al mawludu hadisun diiniyun yataxallaluhu al anashidu. Gàmmu waxtaanu diine la woo xam ne dañ koy doggantale ay way. Loolu mooy gàmm. Kon imam, da ngaa gàmm, macha Allah, Yàlla nga gàmmuwaat déwén. Mënoo bañ a gàmm. Waaw, faaw nga. Tabaarakallah. Waaw, faaw nga gàmmu, mënoo bañ a gàmm. Man nag xam naa li tax. Waaw, jërul leeral, imaam xam na, xam na. Tabaarakallah. Bii mooy enveloppe bu Baye Serigne Assane Seck. Yal na Yàlla barkeel seen wayjur wu tedd ba, Baye Alaaji Ousseynou Mbuub. Yal na Yàlla gën koo yokk yërmande, Yàlla yokk leeram. Li mu tagg ci yonent bi lépp, yal na Yàlla sottil ko ko ca barsax. Yal na Yàlla wanale ko soppeem ba muy xayrul bariyati. Yonent bi nee na képp koo xam ni defar nga sam xel ba mu rafet, nga segg ko ba mu leer, amoo kenn koo ci tagg lu dul tagg ma ci man yonent Yàlla Muhammad, donte benn bayit la, ëllëg yawmal qiyaam warul na la aljana. Yonent bee ko fu ne taxaw na fa tagg yonent bi. Def na loo xam ne yéen defagu leen ko. Waaw, mooy di tagg yonent bi ba jinne ñëw. Jinne man ñëpp nettali nañ ñu ko. Nee nañ bàyyi Xalifa Gay mi nga xam ni mooy papay Tafsir Gay. Tafsir Gay sama xarit la. Nee naa ko jàmbaar nga, kenn man gisaguma ku la dàq gàmmu fii ci réew mii ñu ne. Ok, ma ne ko waaye sa baay def na loo xam yow dafa góob. Sa baay day gàmmu di gàmmu ba jinne ñëw ca janaw. Jinne ni ñu xëyal ci tànt bi ak melo wa mu yor. Ñëpp xoolal jële leen gàmmu kii ci njabootu kër gi la daa seetaan si gàmmu gi. Moo tax kër gi am na ñu fi ne, am na ñu fi ne de. Ñaara fi ne. Ñenn ñi dañuy dinañ maslaa di kii di ma di kii, waaw. Waaye am na ñoo xam ne duñ maslaa, dañuy fàtt. Barki moo tax wax naa ko benn kilifa boo xam ni dafa waxtaan fan yële, xaw ma fu mu la, xaw ma ci néeg la doon waxtaane, xaw ma xaal jàpp ko rek mu tudd Janaba, wax ci lu ko neex. Waaw, ma ne ko yow barki Rasulullah da ngay dem yow ak am te mujj woote ku ne mu woo la. Ma ne ko wool gars yi moo gën de. Yal na Yàlla def ñu teewekaat yu bëree bëri. Mansour, li am na solo.
Mooy sëñ Limaamu di woyee.
Kàddu yooyu rek ñu doon joxal sëñ Maxtaar Seck mooy ñu ngi lay ziyaara, di am mbégte ci yow, say taxawaay fii ak Ndakaaru ak fépp, taxawaay yii rek nga am. Man de yi ma lay gis yëpp ay xew-xewi diine lay doon. Sañse ba rafet, tagal mbaxana mi ci kaw, yor sa kurus tey zikkar salaatul fatih.
Waaye du ñu def nii.
Man daal lii laa xam sëñ Maxtaar nii. Waaw, mu nekk sunu rak, waaye rak bi neex a tiitaroo la nag, baax lool, yaru lool, yiw lool, yaatu lool, macha Allah. Yal na Yàlla dolli la barke. Alaaji, kontaan nañ. Sëñ Bamba, ñi ngeen àndal ñëpp, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maxtaar ne: auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil bashari والشفيع المصفع في المحشر، ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزق محمد تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ñoo ngi seede di gëm, di bëgg, di sopp, di yaakaar, di wóolu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di wax jaajëf jaaraama jaraw lak suñu maam Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck, Maam Amari Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di ziyaara mbokk yépp, di jaajëfal mbokk yépp, di baal xaq mbokk yépp, di baalu xaqit mbokk yépp, di ñaan subhanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Nuyoo bi ak ziyaara bi ak ñaan gi ñoo ngi koy jiital ci Baay Seex Thiénaba. Yàlla na Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér. Yéeneem ci diine ji, ci tariqa bi, ci xadra Maam Seex Thiénaba Amary Ndack, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Fa tabarakallahu. Kaddu yi du gudd, kaddu yi ndokkee rek la, insha Allahu rabbi. Fa tabarakallahu, maa ngi nuyu kilifa jotaay bi, di borom tant bi, di imaamul mahdiyu. Fa tabarakallahu, yaakaar naa ne ku maroon mandi nga. Fa tabarakallahu, damay faral di wax ni xadara Maam Ahmad Ndack Seck, xadara Maam Ahmad Ndack Seck, xadarab Yàlla la. Te xadara Yàlla nag, Yàlla ci boppam fàng la, ci fàngam ga la ni meng. Kon Maam Ahmadou Ndak ab tool la, mu ruuj ko ba mu set, yebal taalibe yi, ku nekk ci tool bi mu daggal la waar ni la nanga ko bay. Waar wow ci la imaamul mahdi yu ne di ko bay. Fa tabarakallahu, waar wow ku ko yëg ak ku ko yëgul, waar wow danga ko war a bay. Fa tabarakallahu.
Maa ngi ànd ak délégation.
Maa ngi ànd ak délégation
ñu takku.
Ñu takku.
Di jiital.
Di ci jiital.
Sama mag.
Sama mag.
Sama xarit.
Sama xarit.
Soxna Ngoone
Soxna Ngoone Seck.
Tabaraka waaw.
Ñu bokk ndey ak baay.
Ba bis bi amee.
Ba bis bi amee.
Lu ma wax.
Lu ma wax.
Yow daay.
Yow daal. Toogal te ñaan.
Dinaa organiser.
Dinaa organiser ñépp. Fa tabarakallahu. Soxna Ana Njaay di sama jigéen, di sama xarit, di sama soppe. Fa tabarakallahu, moom it loolu la ma wax.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Sant naa leen.
Sant naa leen, gërëm naa leen.
Temps bi moo gàtt.
Temps bee gàtt.
Moo tax mënuma.
Moo tax mënumaa lim, waaye ñoom ñëpp rek gis naa leen. Fa tabarakallahu. Muhammadul Mansour. Fa tabarakallahu.
Lii cofeel la.
Lii cofeel la. Lii man mënuma koo bañ.
Ndax xam nga lu tax
Ndax xam nga lu tax mënuma koo bañ?
Maam Ahmadou Ndak.
Maam Ahmad Ndak Moo ma ñor.
moo ma ñor. Kon ab liggéeyam.
Kon ab liggéeyam su doon ànd ak jam-jami paaka sax, Dama koy nangu.
su doon ànd ak dama koy nangu. Kon nga jël lii.
Lii nga jël ko kon.
Muy ab cër.
Muy ab cër.
Jox ma ko.
Jox ma ko.
Sallaaw.
Sallaahu, dama koy nangu. Nangu bu rafet.
Xat naa lool.
Xat naa lool.
Waaye.
Waaye.
Mënuma ñàkk.
Mënuma ñàkk ñëw ci jotaay bi.
Ndax ñun nga tàntal.
Ndax ñun nga tàntal.
Dañ laa war a jàpp.
Kon dañ la war a jàppale ci zahir ak ci baatin. Fa tabarakallahu, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Alaaji Pape Abdoulaye Mboup moom sama xarit la, sama soppe la, ku ma yaakaar. Waaye nag yaakaar naa ko manit ngir Maam Ahmad Ndack Seck.
yaakaar naa
Fa tabarakallahu. Benn suur
dañoo tase Pikine.
Dañoo tase Pikine.
Ma nuyu ko.
Ma nuyu ko. Foon jëba.
Ma ñëw ba ñibbisi.
Ma ñëw ba ñibbisi.
Mu woo ma téléphone.
Mu woo ma téléphone. Mu ne ma: "Lu tax nga foon sama jë?"
Maa gis leeru yonent.
Ma ne ko: "Damaa gis leeru yonent bi ci sab jë di melxati."
Yàggut lool.
Yàggul lool, bàyyi si Ahmad Tidiane yóbbu ko mu ziyaare ci Seydina Muhammad. Loolu Yàlla la.
Loolu Yàlla la.
Loolu Yàlla la.
Cofeelu Yàlla rek.
Cofeelug Yàlla rek moo ñu boole.
Cofeelu Yàlla rek.
Cofeelug Yàlla rek moo tax lii am. Fa tabarakallahu, kaddu yi duñ ko guddal. Maa ngi ànd ak sama nijaay Baye Gueye, sama nijaay Baye Ablaye Gueye ak ñi bëggoon a ñëw ñëpp.
Fa tabarakallahu, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, sant nañ ma bu baax, gërëm nañ ma bu baax. Nee na moom dama ko sopp ba ma yëg ni dama kaa sopp. Fa tabarakallahu, ngir Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Kaddu yi fii lañu koy yemale, duñu ko guddal. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, jaajëfal nañu ñëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaaji Mouhamadul Mansour, lii du dara. Dañoo xam ni bis bi suñu mënoon a def lépp ñoo koy def. Fa tabarakallahu, lii ndox mu sedd rek la mën a jënd. Fa tabarakallahu, waaye nag ñaan yi moo ëpp solo. Yal na Yàlla taxaw la. Bis bi heure bu ñëwee, Yàlla na ko gën a man. Fa tabarakallahu, mu ànd ak faju aajo ci biir ak ci biti. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.